Salaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, dañuy njëkkee rek ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci jamono ji nga xamante ni toll nañ fi, dañ leen a indil nag ki nga xamante ni mooy sëñ Ass Barham. Tey nag dañ leen ko indil, di leen ko présenté beneen image, ndax daawoo leen ko gisee nii. Mën nañu yaramam tàng na tey, ñu forcé ko rek ngir dégg ko suñ micro. Génnam bi nag li ko waral mooy décès bi nga xamante ni am na fële ca Touba, dëkk bu sell bi, ki ci xale bu jigéen bi nga xamante mi ngi toll ci 18 ans, di Ndey Jóob, mu génn àdduna, te ki ko faat nekk doomu kilifa, nekk doomu sëriñ di Abdourahmane Mbacke. Sëñ Abdourahmane Mbacke di doomu kilifa, moom moo ko faat. Sëñ bi nag dina ci def ay révélation, dina wax doomu kilifa yi nan nañu war a taxawee seen position ci dëkk bi. Waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ni moo dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux, ndax umpale woon ni fan yële passé Balla Gaye 2 ak Bombardier seen làmb ji génnoon na wax résultat bi nga ni nga xam ne moom lay mujjee, te alhamdulilah Yàlla defal na ko ci sutura bu baax a baax a baax. Waaye tamit dina wax ci wëllëreem, xaritam bi nga xamante ni mooy Thierno Moulay Sow, ci situation ak xat-xat yi nga xamante ni nekk na ci ak wax ji nga xamante ni jub na ci moom. Dina ci def ay révélation parce que moom mi xam na bu baax a baax a baax a baax a baax li nga xam ne moo xew ci dëkk bi. Balaa boobu dañ koy tàll suñu micro rek ne ko bismillah, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulullahi. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Gannaaw sant Yàlla at yonent bi, ñuy gërëm suñuy ñaari waajur, di gërëm suñu sëriñ si Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Jërëjëfee si Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, jërëjëfee si Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Xatmil wilayati muhammadiya, moom la sëriñ bi mag bi waxoon na: xat xasani bil xel min war tasrifeen kuntu kun yakun bila tasrifi xamaltu siran xaatimal wilaya wa jamaxtu bay naa sawxi wa diraara. Kooku moom la naan Cheikh Ibrahima, nga xam ne moom moo tee buntu katmiya at xatmiya. Nee na ku dul man ak sama taalibe yoroo ko, te katmiya xatmiya moo maqaama yoo xam ne moom la góor Yàlla di rootee. Maa ngi sant Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, di sant waa Sénégal, di sant bépp kilifa diine bu nekk Sénégal, Touba, Tivaouane, Ndiassane, Niassène, Thiénaba ba si jàngu bi, famille Omarienne, képp koo xam ne yaa ngi doon kilifa diine si réew mi rek, Cheikh Assane jox la ko. Bisimilah rahmaani rahim.
Jërëjëf sëñ bi. Waaye sëñ bi, tey dafa mel ni sa yaram dafa teel a tàng, ndax dafa mel ni da nga génnee xaal. Tabaarakallaahu, ñu ngi ciy jéggalu nag, di ci tuubaat bu baax, ndax du suñu cër ñu lay mettre ci état boobu noonu. Waaye nag dañuy njëkkee suñu wax rek ci li nga xamante ni jéye sax lañ ko mën a tuddee tam xew Touba, ci diggante ki nga soxna si nga xam ne moom naa naan Ndey Jóob, yal na Yàlla suuf, yal na suuf sedd ci kawam, ci digganteem moom ak Abdourahmane Mbacke. Diggante boobu noonu nga xamante ne dem nañ ba faat bakkan am ci, lan nga ñuy dikkal ci yooyu noonu?
Oh, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla suñu borom, jërëjëf Yàlla.
Sëñ bi, lu waral ñaan gi ba pare?
Tey sama yaram neexul. Tey dama Lamine, tey moom gis nga ay verre yu ñuul laa takk tey. Tey dama am lu ma métti. Wallaay wallaay, tey dama am lu ma métti lool. Génn bii ma génn tey, génn bu gën a métti sama génn yi la, ndax man amoo ñu dul mag ñi. Njabootu sëñ Touba laa am, njabootu Sidi El Hadji Malick Sy laa am, njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim laa am, njabootu Bun Kota Ndiassane laa am, njabootu Maam Limaamu Laay laa am. Bu ma déggee ci njaboot gi mbir di am di amaat, di sant Mbàkke, man may doomu soxna, du ma neex. Te ma sañoon ñun kilifa këru kilifa diine, ñun doomu soxna yi ñooy raw ci àddina bi. Te boo xoolee li am nii, lu ma gën a métti sama àddina, loolu si la bokk. Parce que wax dëgg Yàlla, tey daal gëm naa ne bakkan daal, bakkan mi lawaama lu mu mënul amul. Te wax dëgg Yàlla, Lamine, tey laa gëm ne la représentation pénale est personnelle. Tey laa gëm ne vraiment jëf du sant. Jëf du sant, jëf amul sant, wax amul melo. Tey laa gëm ne jëf amul sant, wax amul melo. Li tax mën a jëf amul sant, jëf ju mën a doon ci doomu aadama du sant lay moo lay promettre ci jëf ci. Te nit melul ni mu waxee, waaye mel na ni mu jëfee. Nit melul ni mu waxee, waaye mel na ni mu jëfee. Tey laa gëm ne jëf amul sant. Li waral ma wax lii ma wax mooy kilifa yi nañuy yaraat seen doom yi, surtout kilifa diine yi. Ñun dañoo am nattu Yàlla. Ñun kenn ñu baal dara ci àddina bi, Sénégal gi. Bu nit keneen ku defee koo xam ne bokkul ci ñun, Ñu nëpp nëppal ko, waaye ñun buñ defee ñu yéegal ko, sànni ko fu kowe. Lu ma méttee yi noonu, Lamine. Te Lamine, maa ngi mastuwu képp ku sant Mbàkke, di leen wax ne li tax mën a jëf amul sant. Mbàkke la sant, jëf ci am na, waaye bakkanam moo ko si yóbbee. Te gisaat naa ne, Lamine, waxoon naa fi wax ju doy waar ne sayaatin yi ñoo ngi ci biir kër sëriñ si. Waxoon naa ko. Waxoon naa ne atu 2022 bii at mu métti lay doon ci képp kuy wax micro ak képp kuy doomu soxna. Dem leen ci YouTube ngeen xool li ma leen wax. Maa ko waxoon. Te gis nga Lamine, fii ñu jëm nii, buñ fa jëmul te teelu ñoo jël alerte, moom père de famille ak képp koo xam ne kilifa dina am ay doom, na nga jëlaat sa matuwaay, ndax sayaatin yi jóg nañ pour faagaagal ñun kilifa diine yi, jóg nañ ngir yàqal suñ doom yi. Te nit bu la jéemee jéem jotu la, day xool fu mu gën a jege mu jaaree pour yàqal la. Te mbir mi, Lamine, ku xool ni mu demee nga xam ne mbiru sayaatin moo ci ne ba ëlmat xelu xale bi ba mu rey xale bi.
Kon xale bi li mu def defu ko ci nafsoom.
Wax dëgg Yàlla, ku xool jëf ci ñum demee nga xam ne man dama respecté Cheikh Ahmadou Bamba. Li tax ma respecté ko mooy dafay jëf jëf ju rëy ba boo génnee ci àddina bi foo taxaw ne dëkk sëñ Touba laa dëkk, ñu ormal la. Muy kilifa diine boo xam ne buñ ne la bind na ay tunu téere rek, Lamine, war nga xam ne kon kooku du nit koo xam ne du ko ndaw. Kon bu ma sañul képp ku taq ci moom dàllam sax dañ koy ormal. Loolu moom ma métti, Lamine. Man tey sama yaram neexul tey, Lamine. Daal émission bi moom tey moom sama xol neexul tey moom.
Kon xale bi daal li mu def teyu ko.
Mbiru suñu borom la, dëgg la, ndax kër dee Yàllaa la rey, ku dee Yàlla la rey, waaye Yàlla am na fu muy jaaree. Te boo xoolee mbir mi ni mu demee at ni Yàlla programmé jëf ji at jëf ji ni mu amee ba nga xam ne nit ñi nee nañ relation amoon na seen diggante. Loolu yëpp bakkan la, parce que juróom-ñaari bakkan moo am: amarato bi soohi lawaama zakiya mardiya mun mayandi radia kaamilatu. Bakkan bi lawaama mooy bakkan bi nga xam ne, Lamine, il faut ñun sëriñ si ñuy def attention ci ñuy jëf. Lamine, fii laa toon bés ne la njaboot yi, papa yi nañ leen yar, parce que responsabilité ci wàllu famille dafa sensible. Sa doom war nga koy yor éducation loo xam ne de telle sorte que du mën a génn ba am accès ci wàllu ay maanaam ay yenn bërëb yu muy dajee ak jigéen ba leneen di fa am ba lawaamaa di jëfloo xale. Loolu ma sañoon tey dama gis ne responsabilité parent am na ci, waaye nag il faut ñu def taxaw seetlu ci suñ doom yi, xool nit ku ne ku ne at Yàlla fu mu la kii, parce que bés dafa jot benn sëriñ dafa am ku ñëwoon ci moom, Lamine. Ba mu yegsee si moom toog di ñaan di ko seetloo, mu dugg ci kër sëriñ bi, ñëw ne sëriñ bi seetal ma. Sëriñ bi seetal ko ba mu yàgg, jóg taxaw ne ko: "Yow de ku baax." Mu naa mu ne ko: "Gis naa ne 3 fan la fi dese." Waa ji ne: "Ah sëñ bi, loolu doy na waar di." Mu ne ko: "3 fan la fi dese." Waa ji ne ko: "Sëñ bi, xoolaatal." Sëñ bi jóg taxaw ne ko: "3 fan la dese pour nga ñibbi yombul xiyam." Waa ji jógee ci kër sëriñ bi di ñibbi këram, dajeeg ñaari nit yuy xeex, yuy dóorante. Parce que xanaa xamu ne, Lamine, xanaas doomu Iblis la. Te xanaas mooy provoqué coow, mooy provoqué ëmb yi, ndax alonzu bi naasi maliki naasi ilay naasi mit sori waswaasi xanaas boobu ngay gis ñu tudd ko doomu Iblis la. Ba Iblis bañ ko nootee ba lakk ko, ci la affaire bi tëbee dugg ci Hawa ak Adama ci seen biir yaram, muy daw seen lawaamaa moo leen di provoqué, moo leen di mooy exécuté ngay def lu bon, mooy ni njaalo yeeg lu bon leeg tox cigarette beeg def lu bon beeg. Waaye nag loolu xanaas mu ngi koy jaaree ci lawaama, bakkan wi wax lawaama, pour ngay mën di jëf loo xam ne ëllëg da ngay taxaw nga rëccu ko. Te bon leer na ma ne képp ku jëf jëf ju bon wala jëf ju ñaaw, boo paree bu ñu la téyee da nga xam ne lii nga doon def rëccu nga ko. Moo lay ne la du yow, lawaama moo la ko def loo at doomu Iblis bi ñuy wax xanaas. Xanaas boobu nag moo provoqué lii am tey ba lii am jëf ji am tey. Maa ngi koy méttilu tey, maa ngi wax ne Yàlla na Yàlla yërëm Sénégal ba lii mu fa wet, ndax addina bi fii mu toll, Sénégal fi mu toll, damaa def benn remarque: depuis 2015 ba léegi ray yaa ngi ñëw di sotteeku. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu mu wàcc Sénégal. Day métti nga rey gi métti na, Lamine. Lamine, tey daal sama xol neexul.
Dëgg la, dëgg la.
Tey nag suñu xol neexul, ñun ñëpp la ñuy wax. Mi ngi noonu, ndax ki nga xamante ni moom moo jëf-jëf gi, suñu doomu kilifa la, suñu doomu sëriñ la. Buñ sañoon nag du sax am waxuma la ak muy dalee foofu noonu. Waaye nag dañuy dikk tey ci sa wàllu liggéey, nga baal ñu ko, ndax dañoo dikk ndey tey fekk nga teg secret yu bëri, nga ni ñu jukki leen ci secret yi, lu leen neex ma waxtaan ci. Waaw, mu nekk loo xamante ni war na xam-xam bi mokk na. Tey nag dañuy dikk nag ci melokaanu xaru tabaski ak secret yi ci, ndax njariñ lañ bëgg ak xam-xam tey, njariñ ak xam-xam ci xarum tabaski.
Macha Allah, alhamdulilah. Jamono nu mu wutee noonu la jikko yi yutooy. Jamono ni mu wutee noonu la jikko yi wutee. Suñu société bi dafa feebar. Nit ñi dañoo feebar, nit ñi seen xel nekkatul, nit ñu dalatuñ, nit ñi dañoo am jafe-jafe. Nit ñi, Lamine, dañuy xëy di dox nii rek, waaye koo ci ba mu daanu, ndax société bi fii ñu toll, société bi moo feebar. Il faut ñun sëriñ yi ñuy indi ay éclaircissement yoo xam ne dana mën a dimbalewaat sëriñ bi, ñu am ay médicaments yu baax. Médicaments yooyu na Ass Barhama jóg pour dimbale askan bi, ku ci ne am xel mu dal sa dund ba nga xam ne li ngay dund da nga ko mën a am. Maa ngi maye benn maye ci dee yi di am tey. Waa sin tóoru nink nànka nañ ko wut.
Yaa ngi mayeeti kay.
Waa sin tóoru nink nànkaa ngi nii, Lamine. Maa ngi ñaan Yàlla képp kuy père de famille. Gis nga waa, gis nga ni muy mel. Lii mooy waasin tóor nink la jàppal kii bi, waasin tóor nink nànkaa ngi nii. Kii day briller. Képp ku bañati ñu rey sa doom, demal wuti waasin tóor nink nànk. Gis nga ni mu mel nii. Lu dangereux ngi nii, Lamine. Lamine, gis nga waasin tóor nink nànk bii?
Waaw.
Kii da nga ciy ut juróom-ñaari waasin tóor. Lamine, jàppal, mu ngi nii. Juróom-ñaari waasin tóor ngay jël, sa njaboot yëpp nga teg leen, jël ànd cuuraay bi teg ci, ñu suuru ci. Ku ko def tey, at mi yëpp di nga ko fekkee ba doon doo dee. May naa ko. Kii mooy waasi tóor ni nga dànk. Beneen bi mooy boo ko defalee sa njaboot, ku jóg pour faagaagal leen si wàllu fetel, bu dee tey bal yaa ngi takk fii, doo fa jaar. Wallahi lazim, Lamine, maa may lii.
Da lay musal.
Da lay musal, doo jaar foofu. Waasi tóor ni nga nànk boo ko jëlee, nga boole kook reenu pogoy. Lii mooy reenu pogoy, nga baxal ko, sangoo ko. Lamine, képp ku jóg bëgg violence sa kaw, bu yoree paak buy jam boppam lay jam. Wallahi lazim. Lan nga koy boole? Surtul waqiya, juróom-ñaari surtul waqiya nga jël, nga boole ko reenu bogoy, boole ko at li nga xam ne mooy waasintóor bii. Boo ko jaxasee nga sangoo ko, nit bu ñëwee di la attaquer violemment, bu yegsee ci yow, buy jam boppam lay jam. May naa ko gratuitement. Kon nañ ci bàyyi xel. Képp koo xam ne bëgg nga bàyyi ree ci sa wàllu dund, bàyyi ree, jëlal waasintooru ni nga ko dànk, nga boole ko karaw tubaab.
Karaw tubaab.
Jël ko nga koy suuroo. Lamine, boo ko defee ren balaay déwén, alal ji ni muy duggee sa loxo da lay tiital. May naa ko. Boo ci boolee alam nasara di ko sangoo juróom-ñaari at fa daan lem nag, ah, di nga téex alal ba tiit. Kii nag may naa ko père de famille amagul xar tabaski, may naa leen bii.
Yow daa mel da ngaa yéene ñëpp xar tabaski de.
Tabaski maanaam waxaat ne kii mooy yaxu xaj.
Yaxu.
Yaxu xaja gi. Lamine, teeku li mooy yaxu xaj.
Yaxu xaj.
Waaw, dafa am solo ci débat bu ñuy waxtaanee tey. Yaxu xaj ji pour xale bu doon xale du dugg kaso. Toj toj doo ko def comme lu dal Mbàkke Mbàkke bi ba ngay dugg ci kaso bi, doo ko def. Kii da lay musal ci kaso. Nii mu mel nga koy jëlee, Lamine, laalal. Laalal yaxu tax xaj bi. Gis nga ni mel nii. Xaj bu dee la, nga jël ko yax bi. Gis nga boo ko jëlee ba def ko nii ba mu dëñ, nga jël andu cuuraay nga suuroo ko. Boo ko suuree pare, nga jël yax bi nga xam ne moo ne ci suuruwaay boobu nga xam ne mooy doomu taal bi suuf, nga dem ba sa buntu kër, nga taxaw, nga ëf ko, mu génn, doo dugg kaso sa nguur dund.
Doo dugg kaso.
Sa ngiiru dund. Problème bi moom tey du rey xale bi. Bu demee ba doomu taal bi suufu ànd cuuraay bi, nga jël taxaw sa buntu kër, nga taxaw, nga tari fatiha, ëf ko, mu génn kër gi. Doo dugg kaso sa ngir dund.
Yaag sa njaboot yëpp.
Ñëpp. Tuddal tur boo fa tudd, boo paree ba suuroo ko, jël doomu taal bu ne ci ànd cuuraay bi, nga taxaw sa bunt kër, comme bu kër gi amee miir, taxal foofu rek nga ëf ko. Doomu taal dafa am lu doy waar lu ci ne, muy secret boo xam ne bés dana jot ma leeral ci lu doy waar loo xam ne lii li tax ma koy maye. Dee gi laa bëgg mu dëj Sénégal. Képp ku ko saxoo, dee gi dina wàññeeku. Beneen bi mooy boo xoolee lii ngay gis nii. Dëggu sump la.
Dëju sump.
Dëgg sump, dëgg sump. Ba tey maa ngi ci kaaraange de. Xam tax Lamine, Sénégal fii ñu toll nii, non, dee gi damaa bëgg mu dakk, damaa bëgg a dakkal dee gi.
Def nga ko sa combat de.
Ma ne 1111 nga ciy jël, boole ko at wasamaay wa taarix, xooj ko ci ndox boo xam ne ndoxu taw la, taw buy taw rek nga roogaan ci. Jël 1111 dëgg sump, nga def ko ci ndoxu taw, ndoxu taw rek laa wax de. Nga sangu sa njaboot, kenn du leen tëddee. Kenn du leen tëddee ba du leen biiral la ëmbal kaa bi am lu am. Kenn du leen tëddee, ndoxu taw nag laa wax de, ndoxu taw. Ñoo ngi si nawet, nañ ko jël rek ñu del 1111 jox xale yëpp ñu kii, kenn du leen tëddee. Dañ dem ba am jëkkër, ba am njaboot, ba kii, te kenn du leen ëmbal seen dund. May naa ko parce que lépp ci biir kaa bi la bokk. Mooy dëgg dëgg suba bi, boo ko jëlee sax nga takk ko sa biir oto di daw, oto bi du këpp, du accidenté. 1111, fexeel ba takk ko ci ginnaaw oto bi kenn rek, waaye chauffeur yi ñëw.
Ay waay, chauffeur yi, yéen a moom lii ñuy daw al Dakar Thiès gi. Rali.
Si 1111 secret ngeen man si dëgg suuf bii. Bu ñu waxtaanee ma defal la si loo xam ne bu la neexee dee yi moom di am moom sa njaboot du ci bokk. Secret boo xam ne lu ndaw la, dinaa la ko bindal ci maanaam dara nga def ko ci ndox, boole kook moom nga naan ko. Du lépp laa mën a may, ku ko def sa njaboot dana mucc ci yii di am, parce que dee gi métti na te société bi yàqu na, nit ñi feebar nañ, seytaane dugg na si biir nit ñi. Il faut rek Lamine ma taxaw nag di maye lii ñuy wax nag mooy neefere mbaam. Neefere mbaam moom si wàllu seytaane la. Kii karaw doomu aadama ngay ut. Lamine, xoolal lii karaw doomu aadama la. Demal si watkatu coiffeuse rek nga ut ko, nga boole kook moom. Karaw gi nag bul xam kan moo ko moom. Gisal kuy daanu rab. Rab nii. Nga suural ko lii, si saa si day bàyyi te dootul daanooti. May naa ko, dootul daanooti à vie. Neefere mbaam. Neefere mbaam baa ngi, jël ko rek nga boole kook moom. Boo gisee koo xam ne këram seetaanaa fa, xale mi di am ay jafe-jafe ñuy kii, jël ko rek nga suuroo ko nii rek, nga xale bi yëpp suuru si benn yoon, jeex na. Boo ko defee incha Allah ñëpp dinañ la bàyyi xel ci kër.
Waaye sëñ bi.
Bii nag mooy maanaam mberu wer at ngeer. Waaw, bëri nger, bëri ngeer moo ne nii at ngeer at xay. Tey sama yaram a tàng. Képp ku yor njaboot, bañ ku leen violé, bañ ku leen di yàq, jëlal bii bëriwel ngel. Lii mooy bëriwel ngel. Lii ngeen gis mooy bëriwel ngel. Bii ngeen gis mooy ngeer. Bii moo gis mooy xay. Est-ce que xam nga ne Lamine, lii boo ko sangoo, bu la àddina bi yëpp doon liggéey duñ la jàpp.
Lii nii dong dong dong.
Sangoo ko benn yoon rek, kenn du la mën a liggéey ba jàpp la. May naa ko bëriwel ngel, xay at ngeer. Xooj ko ni mu amee nii rek, nga jël nga sangu sa njaboot. Sa doom du 7 fan.
Ñaata fan? Ñaata fan?
Sa doom du bokk ci ñu ñuy rey ci rey yi di am.
Waaye sëñ bi.
Mu def malaanu kiiraay Sénégal ba dee jeex. Te lii may wax, maa ngi ñaan population bi ñëpp nañ jóg di ko def. Bu ñu koy def ëllëg rey yi dina wàññeeku. Te ku ko respecté dee yi dina wàññeeku. Nga jëlati lii ma lay jox mooy dunqu naat. Lamine, xam-xam tegtal la. Gis nga yonent Yàlla Muhammad ba muy jógee koo Màkka di dem Medina, gëlëm bi mu waroon ci biir gëlëm bi dafa dem diir ba mu yàgg, moo ko siège ba Màkka nekk, xabru ba fa mu nekk lépp fekkoon nañ maam Ibrahima sam ko, waaye néeg baag dëkkuwaay yaag lépp ba ci fu yonent bi waree génnee àddina sax gëlëm ba toog na fa. Loolu lan moo waral lool? Mooy tegtal, nañ ciy bàyyi xel. Lii tegtal yii nga gis nii, lii mooy dunqu naat. Gis nga lii, ku ko jël nga takkal ko sa doom bu jigéen muy jàng école, na dem ba réussir te kenn du ko yàqal réussitu jàngam. Dunqu naat.
Kenn du ko liggéey, kenn du ko tëddee, kenn du ko sax doxaan.
Tëddee, kenn du ko def lu ñaaw ba réussir jàngam am, parce que naat dafa dëgër. Naat, Lamine, essayé ko suba. Naat lépp luy fe xeetu ay xeetam moom. Ci maanaam melokaanam, ay ginaar ak ay naat ak naat si gën a dëgër yàpp. Gëstu loolu nga xam. Te naat dafa am mystique bu ci am bu doy waar woo xam ne naat buñ ko bàyyoon xel ba ci yax bi sax, yaxu naat. Boo ko jëlee nga xoojal ko xale mu sangu ci, xale bi sax xoolal bu xëyee tey génn du gisee benn danger si yoon mbedd moom ne ba école ba ñëw te kenn du ko mën dara. Yaxu naat donc xam nag jëlal ko rek nga takkal xale, kenn du ko violé. Tey dama dugg ci sujet bi. Bugguma li amati Sénégal dafa ma métti. 2015 bi rek dee yaa ngi am. Nañ jël dunq naa di ko jox seen doom ñu koy takk.
Ndax yow waxoon nga ko fan yi, nga ni combat bi nga jël mooy wàllum dee gi, ba ci mobilisation bi passé gis nañ xalwa gi nga ci dugg ak ba nga génne li nga ci wax.
Dëgg la, loolu yëpp boo gisee lu ko waral, Lamine, mooy sénégalais yi dama bëgg ñu bàyyi xel ne li am dafa am ñu ñuy rax suñ biir.
Ci biir sénégalais.
Dafa am ñu ñuy rax. Lamine, est-ce que xam ne féticheur yaa ngi ci biir dëkk bi? Provocation dee yi du neen. Féticheur yaa ngi ci biir kër yi. Nit da ngay doon nit koo xam ne da ngay nekk sa liggéey bàyyi na doo ko am, nga jël pouvoir nit, rey ay nit, Pour am sa pouvoir.
Mais tamit élection yii di jëm, est-ce que amu ci benn impact?
Si c'est impact la, parce que nee naa la réussite ak lépp ci la bokk. At nit koo xam ne yaa ngi ut loo xam ne amagoo ko, féticheur bu ñëwee tey mooy nga xam ne ñoom ñooy laal ci côté maanaam zulmaane bu ñuul bi, ñoom ci yooyu rek la ñuy dox, ci affaire dara la ñuy dox. Kon il faut famille jël ay matuwaay, Lamine, ku ne téye sa doom, defal ko loo xam ne lépp lu ñëw pour attaquer sa doom yi dootul mën a jàpp. Lii ngay gis nag, kii mooy wewu kii mbaam day toj liggéey, wewu mbaam bi.
Mooy coquette bi.
Pocket baa ngi. Kii jël ko rek nga takk ko sa biir kër, sa njaboot gi nañ ciy roogaan suuf gi rek di romb di dem. Buñ danañ dem ci jàmm, danañ ñëw ci jàmm. Lan nga koy booleeg Yàlla yasuru mën a naas, yoo xam nga ci dara. Am na doole, am doole goo xam ne buñ ko takkee boole ko lii ci bunt kër, sa doom kenn du ci am musiba wala lu la jaaxal wala sa doom dee na comme la Ndey Jóob mii du la dal sa doom. Kii maa ko may ku ñëw na ko teg ci loo koy booleel tànk fas weñ ba ca ne dañ ko jël ñu boole ko moom, ñu takk ko, jël li nga xam ne mooy we bi teg ko ci kaw, xale yi di ci romb dem la ñëw, dara lu leen dal seen ngir dund. Lii laa yor man, moo tax ma ne tey naa la ko maye pour àddina bi yëpp xam ko. Jërëjëf.
Waaye sëñ bi, dañoo gis lu la jege nii, lii xaw ma lu mu doon, mel ni li ñuy taqee ci fas, xaw ma ngalaabu fas la, xaw ma lu mu doon, nga boole ko ci bagage yi moom tamit.
Macha Allah, macha Allah. Lii naa la nettali benn xisa bu am solo ci Seydina Ali ibnu Abu Talib. Seydina Ali.
Sëñ bi, taxaw bala foo jëlee yii.
Lii ay tegtal la yoo xam ne xam nga Lamine.
Lii lépp ngir xeetal doomu aadama yi rek.
Doomu aadama. Seydina Ali bu Abu Talib ibnu Abu Talib dafa sa toog bés, secret bi ci moom la jógee. Mu dem di julli ci jumaa, mu jël fasam dénkaane ko benn waaye ju tudd Ousmane. Ba mu ko dénkee fas bi, dugg julli di génnaat, fekk waa ji dindi lii, dindi tegalu fas bi teg ci kaw, mooy li muy toog at lii yóbbu ko. Ba mu génnee julli ba pare, jël ñetti dërëm yi newoon ci poosam, misaal, war koo may waaja, ndax jëf ju rafet ju mu ko def, ndax julli gum julli, mu teel ko ay alalam. Ba mu génnee fekk waaja yóbbu ko. Ba mu ko yóbboo ak tagar ba, mu ñëw fekk fas ba ñu takk ko. Mu ñëw tekki fas bi fañ ko takk, topp tànk waa ji Ousmane ba dem yegg ci ab tëgg, fekk Ousmane jël na lii jaay ko tëgg mi. Mu ñëw ne, mu nuyu ko ne ko dama doon laaj ndax amu ku la romb. Mu ne ko xanaa benn waa ji fi ñëw léegi jaay ma lii, mooy lii. Mu ko jaayee at lii li ñuy toogee ci fas, tagar gi ci kaw. Danger da cay am bu garaaw boo xam ne ci wàllu kaaraange bu doy waar. Xanaa xam ne lii kër gum ne du tàkk. Du tàkk, waaye jëlal lii.
Lii teg ko rek sa kër noonu rek rek rek.
Kii kër gum ne du tàkk, seetaan du fa dugg, ndax kii mooy tax fas bi di aaru, kii mooy tax fas bi du rëcc, kii mooy fa fas kii. Kon ñi yor njaboot te bañ li dal Ndey Jóob dal leen, nañ koy jël di ko def seen biir kër. Waaye da ngay ëlbati nii mbir mi fii ci fii digg bi nii, nga fexe ba nga bind fii laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, laa ilaha illallahu Muhammad rasulullah ci ginnaaw nii, nga lem ko def ko ci kër gi. Yaa xam da nga koy gas suul, yaa xam loo ko def nga def ko. Kër googu kaaraange rek moo fay am te kenn du leen mënal dara. Ba Seydina Aline duggee ba génn dem ci tëgg bi laaj ko, mu ne ko waa ji de jël na lii jaay ma ko, ñaata la ko jaay? Mu ne ko 3 dërëm. Mu ne ko man teewoon naa 3 dërëm yoo xam ne moom sax moo ko moom. Kon parfois nit sax dina def jiyee wala nit dana sàcc fekk alalam la jël. Tamit loolu nañ bàyyi xel loolu. Mu ne ko loo jaayee li? Mu ne ko 3 dërëm. Tëgg bi waxaat même 3 dërëm yi, mu jël 3 dërëm yi jox ko tëgg bi, jëlaat alalam. Te pourtant dafa yàkkamti, mais alalam la, amaan na ci daanu Yàlla. Kon doomu aadama yi nañuy xam ne lépp lu ñuy jëf rek, jëf ji ñuy jëf yëpp nañ koy bàyyi xel. Ku jël alalu jàmbur, sa alal nga jël, waaye alal ji nga jël sa wërsëg la, waaye da nga ko yàkkamti. Moo waral tey mu jël lii. Ci la Seydina Aline jëlee lii takku ci fas bi rek, fas bu tëb noddu noddom ka.
La ilaha illallah.
Mu tëdd ba guddi, Yàlla won ko ne ko li feeñ ci tagar ba at lu feeñ ci lii bërëb bii, mu ne ko bu fekkee jël nga ko dugal ko sa biir kër, di nga aaru te kenn dootu laal ci sa alal. Kon may naa loolu.
Pour sàcc yi sax day aar sax ci mbirum sàcc.
Ñëpp la yaar. Mu ne ko jël ko, secret ak nan Seydina Aline ci la jël bu Ibnu Taalib, ci la ko jël nag di ko Gis nga secret bi foofu la jógee, jërëjëf.
Waaye sëñ bi, di nga dikk tamit ci secret sàcc, parce que am na borom kër yoo xamante ni jamono jii nii li leen teree jënd xar mooy sàcc yi la ñuy daw, ndax tamit bëri na ci réew mi de.
Secret sàcc dafa am bu ci gënul buum bu takk xar tabaski, Lamine. Buum bi, buum boobu. Nañ ma ko indil, Lamine. Buum boobu di am ci laxu fas bi noonu. Ci bi laxasu xar bi nañ ko indi. Buum boobu, est-ce que xam ne xale boo ko takkal sax, xale boo ko takkal muy sàcc, day bàyyi sàcc.
Ah sëñ bi, waxuma xaru tabaski, mais buumu xaru tabaski sax ay kéemtaan da cay am nekkete.
Doy waar, Lamine. Gis nga Lamine, xam-xam soriwul. Gis nga sax Lamine, pour nga yegg ci jëmm Yàlla ji. Wallaay ndeysaan, jëmm Yàlla ji, Yàlla pour mu nangul na ne yegg nga ci jëmmam ji, foog nga dàq. Dàq ngay dàq saxal Yàlla, ci la Yàlla dina nangul. Foofu yaa ngi taxaw ci ñaari maqaama, muy maqaama farxu ak jamxu. Farxu ak jamxu, buumu xar ci la ne. Te fànk takkoo buum bi pour xëcc ko, buum boobu mooy farxu ak jamxu, mooy kurus gu xale bi yegg taxaw pour yegg ci jëmmu Yàlla ci. Buum boobu moo secret la boo xam ne ci wàllu baatin mystique, boo ko takkalee sa doom kenn du ko war sax ci wàllu sëy. Secret may naa ko, na ñëpp jël loolu.
Buum gi noo koy def?
Buum bi da nga koy jël nga takk, nga dagg ko ba am ci as tuut. Nga jël wëñ bu xonq ak wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul. Nga boolante ko yóbbu ko ci urim ëllëg nga jox ko sa doom mu takk ko. Xale bi na dem ba am jëkkër, kenn du xam lan la woddoo. May naa ko.
La ilaha illallah.
Lazim secret bu wër bu ma vérifié ba mu leer nañ man ma soo ko joxe.
Ndax loo joxe day wóor.
Wallaay lazim, te buum boobu it nañ koy faral di ko jël di ko utiliser ci wàllu comme nit koo xam ne mbiram dafa tëju. Gisa boo ko boolee at li nga xam ne mooy deru kii bi, mooy nga xar am na genre li ne ci kaw nii mooy karaw gi. Jëlal buum yi nga dagg ko nga suuroo ko. Lamine, boo ñàkkoon da ngay am xaru tabaski, karaw gi jël nga suuroo at buum bi.
Xaru tabaski nga wax nag.
Foo jublu di ut dara, yow at sa morom yaa koy am. May naa loolu. Te lii may xam-xam tegtal yoo xam ne la soriwul, maa mag ñi moom rek la ñu yoroon di ko utiliser, di ko jox nit ñi, nit ñi di jël di sant Yàlla suñu borom. Tegtal yooyu la. Te xaru tabaski dafa am ay ferñeent ak ay mbir yu ci doy waar. Ba ci xar mi, premier jour bu mu dëkk ci kër gi. Comme tey nga jënd xar mi tey. Maanaam suba la tabaski. Dernier jour dundam moom. Nga jël xar bi, nga bàyyi ba guddi jot nga sang xar bi ba xar bi set. Nga jàpp par benn benn. Nga jàpp benn benn, jàpp benn benn, tiimale ko ci paan, jël loolu boole ko sangatu xar bi nga xam ne tey mooy dernier jour am bu mu war a dund. Nga jax sa ñaari kii yooyu, secret bu doy waar yi foofu. Képp kuy ut nguur, boo ko sangoo yaay gañe. May naa secret yi may du yoon sax, mais il faut ma may ko ndax fii mooy Allô Sénégal, fii la lépp di leeree. Jëlal xar bi dernier jour am bi mu dund nga sang ko. Te li ci garaaw mooy képp ku la def fétiche wala mu def la li mu la def day delluwaat ci moom. Wallahi lazim.
Koy gis.
Képp ku la liggéey léegi da la korte wala mu lay def loo xam ne pour yow mu nga jublu ko, yow yaay mujj di ko jublu. Mooy dernier jour xar bi nga jël xar bi nga sang ko, jël loolu nga boole ko jàpp boo jàpp benn benn nga yéeg fu koy nga sottee ko loo xëccoo nit gañe ko. Kooku moom politiciens yi ñoo ko moom, nañ gaaw def loolu ci élection yi di ñëw. Loo ut danga ko am, te looy xëccoo sa morom dañ la lim.
Waaye sëñ bi.
May naa boobu yëpp tey sama yaram tàng.
Dëgg la, te yaram bee tàng moo tax waxtaan bi duñ ci sori noonu, duñ sori ndax dañuy dikk rek fi nga xamante ni mooy sa kaawu waa ji, sa xarit bi nga xam ne moom lañ naan Thierno Moulay Sow, ndax am ngeen alaaka tabaarakallah. Ñu dikk rek ci kaa boobu noonu.
Alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon di wax ne Yàlla suñ borom moo ñu bindee ñu doon ay sëriñ.
Ndax nattu la nag nekk sëriñ.
Nattu la, waaye lu noble la. Te man dafa am benn remarque bu am solo, Lamine, ma def ci ñun suñ milieu bi. Ñun toujours la ñuy attaqué, mais da ngay gis ne ñun toujours duñu am ku ñu défendre. Te ku ci nekk yaa ngi jël say mbir di ko teg sa côté, di def say propre structure de kenn du laal sa yëf, te ku laal sa yëf nga dal ci kawam. Mais bu ñu laalee kenn tey, imagine Lamine, médecin yëpp ba ñuy grève, ay médecin ñoo def violence wala médecin ñoo def leneen loo xam ne jàpp nañ ne lii maanaam manque organisation wala manque dara am na, mais médecin yëpp a booloo, ñoom ñëpp ñu grève. Lamine, yaa ngi fàttali ko loolu. Mooy jamono yi médecin yeeg pharmacien yëpp grève, ñoom parce que dañoo booloo. Lamine, sëriñ ci ñun amuñ loolu, loolu tax ku jóg rek attaqué ñu. Te ku xool cas bi ni mu demee, Thierno Moule xamuma ko sax, dañuy dajee nii rek, mais Yàlla dogal na jëf yi nga xam ne moom ñu ngi koy, moo xale bi jigéen ñu ngi koy jëf ñoom ñaar. Mais li ma ci gën a métti mooy Nit bu fekkee da ngeen doon jëflante yaa ak moom dem bam ñaaw, waay waay waay, bul génn di wax, mais ba ngay rafet ak moom nag, li tax waxoo rafetoon na sama diggante yow, tey am na loo luñ seq ma ak yow, xam ma ko, xam ma luñ seq, mais tey bu mu ñaaw nga taxaw di ko rafet, di ko ñaawal, lu rafetul ci ñu am xel ñiy dégg nag laa wax, ñuy am dégg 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 laa wax. Waaye rafetoon na démb, tey mu ñaaw mu taxaw di yàq.
Waaye sëñ bi, ci cas bi dañoo gis ñu ni ay vidéo yoo xamante ni mi ngi ko doon génne di faj ay nit, di faj ay rab, rab yi di wax ci à travers nit kooku muy faj. Loolu noonu, est-ce que nekkul ay trucage? Ndax wax nañ ne ay trucage la yoo xam dañ leen di fay. Loolu lan nga ciy dikk? Est-ce que dëgg la?
Wax dëgg Yàlla, loolu xam-xam boobu sax moo gën a yomb ci terre à terre xam-xam yi. Mais ku ne xam ne seyaatin am na. Ku ne xam ne rab day dugg nit. Ku ne xam ne rab day daaneel nit. Looloo gën a yomb ci xam-xamu asaraar. Nit ñëw nga am na sunguf soo xam ne rek boo ko jëlee sunguf sii tey moo ko defee nii tey. Def ko fii.
Waaw.
Kër gi ku fi dugg am rab da ngay daanu. Rab rek boo ko amee ñëppay daanu. Te sunguf see ngi nii, xoolal sunguf si moo ngi nii, lii rek la de. Kon lii lu teraanga lii boo demee tey jii si marché bi sax jënd ko. Ñu jaay la nga def ko sa kër. Ko am rab bu duggee sa kër daanu. Waaw, kon xam-xam bi du xam-xam dara, lii du xam-xam dara. Mais tax ku ne di ci wax di yàq deru nit ki naan lii ak dañ koy daane. Xam-xamu nit nga koy fexe, loolu du xam-xam. Teg dara nit di daan, loolu du xam-xam. Xam-xam la nit am soxlaam, jaaxle, xamul fan la jëm, jàkkaarloog yow nga dindil ko li nekk ci moom ba mu deñ, comme ni ko Asbraham demee. Man dof du ma koy faj. Dem leen quartier bu ñax muusante, ngeen laajte dof takk ba mu dëgër no sëñ Mansour doon def. Billaahi wallaahi wa taala, ma tekki faj ba mu wër ànd ak ay mbokkam ñibbi.
Ci ñaata fan?
Benn fan toogaay maag moom. Demal muusante, demal cité Senghor ngeen laaj lii ma wax, ñëpp ko xam. Takk ba mu dëgër ma tekki faj ba mu dem leen seen yoon. Dootul feebar, dootul dofati. Loolu gën a garaaw. Kon daane nit du dara, mais nag buñ ci jël di ci yàq sëriñ si baaxul. Loolu mën na ne nit, loolu mën na ne sëriñ mën na def loo xam ne nit mën na am rab mu daanu. Mais lan mooy problème ku ne jël di yàq deru sëriñ bi nii la mel lan? Ñun sëriñ yi ay noble lañ, il faut ñu booloo.
Kon sëriñ, kon li mën nañoo gis ni vidéo yooyu nga xam nee nañ ay trucage la, nekkul trucage ak dëgg la.
Déet, man nag xam nga lan mooy problème, mooy dama ne loolu xam-xamu mën na ne. Man nag xam ma ndax nekk dafa kii ak dañ koo fay ak loolu sama yoon newu ci. Li sama yoon ne daal mooy loolu muy def noonu te ñu fekk ci bërëb. Te it benn affaire seetlu naa ko ci sëriñ si fan yi, nañ def attention. Jinne yaa ngi ñuy fekk si, ñetti jinne fekk si nañ ma fii dem. Jinne yaa ngi ñuy wër si comme ni ñu doomu aadama di wëree pour yàq suñu der. Jinne yaa ngi ñuy wër si, ma toog jëflanteeg moom pare jox ko li ma ko jox, mu fay ma di génn, ma gis tànk mbaam. Billaahi wallaahi wa taala, démb démb dal na ma.
Allahu akbar.
Jëflanteeg moom def ko, mu jël alalam jox ma ba mu pare, mu génn ma gis mu def tànk mbaam, ma romb ma téye topp topp ba sama buntu kër, mu dem, gisatuma pëndam. Jinne ma fekk si, dal na ma, dalaat dalaat ma. Sëriñ si nañ def attention.
Jëmmi nit la yor.
Jëmmu doomu aadama la yor, tànk yi rek mooy différence bi. Jëmmu doomu aadama, tànk yi rek mooy différence. Sëriñ si nañ def attention. Képp ku ci nekk di def yor loo xam ne wóorul, dëgërul, yaa ngi ci danger. Sëriñ yëpp nag laa waxal. Képp ku ci yor loo xam ne.
Te ba mu dikkee tiitoo rafoo.
Tiitu ma rafetlu parce que la moom lan la wax ba muy dem, ma xool ko, mu xool ma, xam ne xam naa ko. Mu ne ma sama soxlaa la fi indi parce que xam naa ne ku am xam-xam nga. Comme ni nit ñi di amee xam-xam, man jinne yi noonu la amee xam-xam, ñëw pour nga jox ma sa xam-xam, loolu ma fi indi. Sëñ bi jërëjëf, ba beneen yoon. Ma ne ko beneen yoon mu dem. Bu fekkoon oyof naa bopp, sama xel mi day tourné. Bu fekkoon nekkuma si lu dëgër, dootuma ko nettali. Bu doon ay tàppale laa ne tey dootul ma taxaw fii dafa émission. Kon nit booy toog da ngay toog ci lu wóor, lu dëgër, muy xam-xam. Xam-xam boobu moo lay yóbbale foo jëm. Loolu maa ngi koy invité sëriñ ci di waxaat sëriñ ci ne leen nañ def attention seeni entourage. Sëriñ lu noble, hôpital da nga fay dem yóbbu sa malade, joxe sa alal, ñu opéré ko, waaji femme ba dee wala waaji dee, da ngay porter plainte waa hôpital ba, da ngay muñ yóbbu sa morgo te yóbbu sa néew.
Kon tamit gis nga ni Thierno Moulay loolu dal ko, entourage bu bon wala ñàkk entourage, ñu baal ma ci wax ji, ñàkk entourage tamit bu baax moo ko yóbbee.
Xam nga àddina, moi je préfère d'être seul, mais je ne préfère pas d'être mal accompagné. Et que Dieu a créé l'être humain en mettant beaucoup d'obstacles.
Mais nag sëñ bi da ngaa tubaabe de.
Alhamdulilah, dama ja xam nga li problème mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci yooyu noonu di yàq sëriñ, di yaakaar ñoo ñu gën a jàng. Ñun ay intelligent moom am nañ bac français, université Anta Diop bi lañ jaar. Ñu bëri xamuñ loolu. Ñun sëriñ si duñ ay dof, sëriñ si ñun dañoo jàng, cultivé, xam lu bëri, toog ak suñu xam-xam. Li ñuy def lu noble la, nu ko médecin bi defee di opérer tey mu baax, soo moom nit mënta assurer 100% ne liggéeyam yëpp tey jii asbram.
Waaye yaa ngi woon.
Lépp ñëpp a ngi gis, mais du man lépp laa man.
Waaye
ma ne ko lii du sama métier, du sama affaire, affaire bët man du ma ko faj.
Bët mosuma ko faj. Ku ñëw fi ne ma bët dama laa loo faj, lu ma mën laay def. Kon sëriñ ci nañuy def luñ man te xam ne liggéey bi ñu nekk noble la, te nañuy bàyyi nit ñi dañu attaqué. Chaque jour nga dem hôpital am la naqari ci hôpital te doo kaas.
Yaa ngi woon ci tey ci entourage wu Thierno Moulay.
Waaw, déet, vraiment, parce que vraiment mooy li ma gis mooy il faut nga moytu yenn yi, parce que bu la Yàlla may yenn tur yi, may leen day xam-xam am na. Lamine, xam-xam asrar am na, balaa nga koy xam jaan matt la. Bu la jaan mattee foo jëm ci lukkat, loolu xam-xam. Noonu la asraar man. Zahir boo gis rek baatin bi mooy firnde bi. Zahir boo gis rek ëwul moo koy firnde.
Moom
Zahir boo gis rek aaxir mooy firnde bi. Kon zahir boo gis baatin la. Lépp luy daw rek baatin moo koy dawal. Ku gëmul sëriñ rek, sëriñ dina la solo. Te ñi koy wax ñëpp di kaas di yuuxu ñëpp, ku si day daw di ñëw ci asbram mii ma lay faj. Ñoom ñëpp dañu ñëw fii ma leen di faj. Kon kuy taxaw di wax wala di kii, da ngaa jëflante ak man, te damaa bëgg ñun sëriñ si ñu booloo jàppoo comme ni ko ñeneen métier yëpp defee. Ku laal kenn ñëpp jóg. Man loolu laa invité sëriñ ñëpp ñu ñëw ñu jàppoo doon benn. Intellectuel yaa ngi sëriñ yi, borom xam-xam yaa ngi sëriñ yi, ñu diplôme ñoo ngi si biir sëriñ yi. Sëriñ noble la, du nangu na ku jóg rek ngolof ñaay taxaw sëriñ ñii def na nii, def na ma nii, pour lan? Te ñun ñu leen yorul liggéey bi def ay lu baax yi def nañ koy wax. Ñaata nit laa ki kan moo taxaw ne Coupe d'Afrique bi ñu ma woowee mu ñëw? Man Asbrama. Kan moo taxaw ne bu fekkee woo ngeen ma ci Coupe d'Afrique ma indi Coupe d'Afrique? Kan la? Du man. Lox duñ koy wax. Ñaata nit laa taxaw musa faj leen? Kan moo taxaw ci jour nawetaan yi taxaw sëriñ la xëccoo? Man Asbrama, dëkk yëpp di ma yóbbu ci sëriñ. Kan mooy sëriñ Real Madrid? Li tax yu baax yi duñ koy wax. Kan mooy nit koo xam ne mooy def tey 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 nga gis ko tey tey tey? Man la. Mais Yàlla moo ci gis sama bopp. Yàlla moo ñu may xam-xam lañ am, waaye du càggi ne tey nit da def benn erreur rek nga dal si koom. Thierno Moule Sow am na xam-xam, pourquoi ñu koy attaqué chaque jour di wax lu ñaaw? Du sama défendre moo ko, du question sëriñ, mais ñun sëriñ yi ñoo war a booloo jàppoo. Képp koo xam ne jóg na mu laal suñu affaire rek, ñun ñu attaqué la, ñun ñëpp tamit dal sa kaw. Jërëjëf.
Kon Thierno Moulay moom lan nga koy conseillé? Mu génn wax wala mu toog rek bàyyi affaire yi dox demee noonu?
Non, problème bi mooy xam nga nit moom boo fekkee dañ la singli di la def naka surul noonu. Xam nga kilifa nee nañ doo boo tëbee dara ñu tooñ la, da ngay dal ba xam fu mu féete. Boo xamee fi mu féete rek nga xam foo looy réactionné. Mais daal man li ma koy conseillé mooy Thierno Moule na teey, na dalaat, defaraat entourage am. Liggéey bu mu yor liggéey bu noble la, sëriñ la comme man. Teraangaam moo ci ne, nit du fooyee teraangaam.
Dëgg la.
Te teraanga bu ko fay man de lii ku ma ko nar a xañ ma rayanteeg yow. Ci laa yor sama njaboot, yor sama doom. Ku ma ko nar a xañ ma rayanteeg yow. Fi ma toog laay toog def la li ma lay def ne pat ba nga ñëw jégalu ma dindi ko.
Est-ce que
Wallaahi la tim pas sama teraanga la. Te li may def moom la moo ma ñor, te moom la ma war a yóbbu fuy moom fi yóbbu. Lii tax ma yóbbu sama yaay màkk. Lii waaw, lii tax ma am oto, lii moo tax ma tabax étage, lii tax may faj sama soxna, lii tax ma yor samay soxna. Kenn moo ko yàqal. Na taxawaat, xoolaat entourage am, defaraat kiyam, téye liggéeyam. Jërëjëf.
Waaye sëñ bi nag dañuy daaneel waxtaan bi ndax waxtaan bi neex na lool, macha Allah. Buñ sañoon buñ heure buñ jàkkaarloo yow duñ fi jóge, waaye dañuy daaneel rek fee ci làmb ji. Ñaan nañ la ko, newoon nga doo ci wax, waaye tamit ñaan nañ la ko rek, muy làmb Balla Gaye ak Gris Bordeaux bi. Bee passé nag ba làmb Balla Gaye bi am nga loo ci waxoon, gis nañu ko vidéo yi, ku dem ci internet bi gis ko, waaye tamit bii nii yaakaar naa tamit am nga loo ci gis ak am na loo ci war a wax.
Alhamdulilah, ñoo ngi santaat Yàlla beneen yoon, di jégalu Sénégalais yi. Tey sama xol bi moo neexul rek, nañ nangu xaal bi tey rek. Tey ni Asbram waxee du waxee nam, mais dafa am loo métti rek ma doon wax, mais du dara. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Balla Gaye bi mbëru mbër yi, sama doom bi gën a ndaw ci sama kër gi, Cheikh Ibrahima Niass Baye Mame Baye, dem leen ngeen laaj ko. Dem leen ci ki ci gën a ndaw muy caat bi si Ahmadi Tidiane bu ndaw bi. Taxawal fii nga laaj ko bëri bi da lay wax kan mooy daan. Du ma ci waxati, affaire xale la, dafa am sëriñ loo xam ne.
Kon làmb daal mbirum gone la.
Mbiru
xale. Léegi sëriñ yi ciy daanu nag léegi loo ciy wax?
Ah, nañ xoolaat seen bopp. Man du ma weddil kenn xam-xamam. Mais daal gis naa ne làmb daal yëfu xale la. Déggoo ma la Cheikh Ahmada Tidiane Serif bu ndaw bi ci kër gi. Jëlal micro bi, boo wàccee nga ne ko kan mooy daan bëree Balla Gaye, billaahi wallaahi mu wax la ko. Te dara du ci rando virgule. Te moo mooy caatu kër gi fii ci kër gi, mooy caat bi. Kon ki gis nga saay xam-xamu day gis ak di mu day gis, loolu xam-xamu terre à terre la. Moo taxoon làmb sax dama ci wax Balla Gaye, maa xoon ne Bombardier da koy daan. Dem leen ci YouTube ngeen xool. Maa taxaw ne Eumeu Sène day daan Bombardier. Ma ne Bombardier fa mu dugal Balla Gaye dañagul. Ma xam ne Eumeu Sène dana daan, loolu moo ngi ci YouTube bi. Wax naa ko bien avant, 5 jours, 7 jours avant, ñu xëy ñu teg seen bët. Gis nga xam-xam yooyu, xam-xam yomb la. Taxaw kurus rek wér 50 salaat fatiha rek, boo ko dooree gis ko, lu yomb yomb la. Waaye nag li ma gis daal ci combat bi mooy moom Balla Gaye dañ ko yàqoon, mais gis naa ne.
Kan moo ko yàqoon?
Mbërëm yi Parce que combat da ngay ut kii di ut. Ku ne lu mu mën a def pour daan la da koy def. Ci biir liggéey yooyu noonu lañ amoon fi ñu ko dugaloon. Fañ ko dugaloon nag, gis naa ne dindi na ko.
Dindi nañ ko wala moo fa
Génnee na fa boppam. Am na benn sëriñ boo xam ne sëriñ bi mu ngi ndëkkee côté Casamance. Boo leen jénkee micro bi ngeen laaj ko ba Balla Gaye, xam na ko, na ko téye.
Mu ngi dëkkee
côté Casamance. Sëriñ bu man la, sëriñu Balla Gaye la. Boo leen jëlee micro bi ngeen dénk ko Balla Gaye, dina leen sëñ boobu du nit, sëñ As Brahma. Sëriñ boobu na ko téye, jox na ko gàllaaj goo xam ne ci ndox la ko def. Taxaw ci dara, xam na xeer la, xaama la taxaw sangoo, moo toj liggéey bañ ko defoon. Maa wax lii, Yàlla wan na ma ko. Gàllaaj ga toj nañ ko. Te waxoon naa ne Balla bu tojul gàllaaj gi, na defi business, maa ko waxoon. Mais gis naa ne Balla fu mu toll nii, combat bi di ñëw, bu dee lii la continuer di dem nii. Laa xoolaguma ko nag. Bu gënee jege naa xool. Bu ko nee ne xam naa ne daal ci côté mystique kenn du ko jàpp. Ci côté mystique kenn du ko jàpp. Parce que li ñu ko defoon moom dindi nañ ko.
Sëñ bi, dañ fi ñëwaat de.
Parce que Balla dañ ko yàqoon. Dañ ko yàqoon complètement.
Loolu moom waxoon nga ko bu yàgg sax.
Waxoon naa ko yàq na, mais gis naa dañ na. Waxaat naa ne Balla li ñu ko defoon dañ na te.
Gis nga ni daal mi ngi ci forme daal.
Sëriñ bu ko jox mooy côté Casamance. Na dem mu vérifier, na téye sëriñ bu baax, du xale, mag la. Paa la. Du xale, paa la.
Sëñ bi, bu yàggee nga wax ñu tur bi de.
Foofu laa mën a yem. En tout cas bu ñu demee ba jege daal, danaa combat bi nan lay demee, te xale sama doom laay indi rek mu wax leen diw mooy daan, te noonu lay demee. Jërëjëf.
Sëñ bi, tàggatoo.
Jërëjëf, di wax ne nañ defaat attention bu baax si liy ñëw ci kanam. Gis naa ndox mu bëree ngay war a ñëw tuuru si.
Taw.
Balaay boobu damaa njëkk a gis ngelaw lu métti boo xam ne na def ravage si yarkatu jur yi. Nañ def attention, jógee ko Saalum dem Bawol.
Sëñ bi.
Képp ku ci yor jur, na nga ko téye. Bu tabaski paasee, ngelaw lu bëri dana am. Tabaski bi ñëw bu paasee, taw bu rëy dana am ci Sénégal. Jëlal gox yi, danaa ko tudd: Kër Massar, Géejawaay, fa ñuy wax plan Jaxaay ba fañ jógee. Jëlal boobu nga jël biir Dakar, territoire bi. Kër Massar dana gisaat, da nga gisaat ay nit yu jógee ko seen kër daw di dëkki feneen.
Ay waay, ay waay.
Dana amaat, jàpp leen loolu. Bu amee, Allô Sénégal titre leen ko, maa ko njëkk a wax. Ren di ngeen gisaat nit ku siiwa siiwa siiw koo xam ne bu tabaski passé danañ ko tudd turam, kilifa la nag, dana gaañu, ngeen baal. Waaw, ku siiwa.
Kilifa diine la wala lu mu doon?
Kilifa la, fa laa yem, kilifa la ku siiw dana gaañuwaat. Allô Sénégal, jàppal leen lii. Am na accident buy am bu métti.
Fan lay amee?
Bii dana am ci yoonu diggante oto bi day jógee Dakar di dem côté Kaolack. Jógee ko dem Tamba, accident na am ay moor yu bëri. Waxati naa, ku bañ loolu dal la. Heure boo xëyee suba teel, sa xol njàpp, booy dem ci oto sa xol
Waaw, sëñ bi, yooyu noog ngir Yàlla nooy def ba fànq ko?
Macha Allah. Beneen mooy am na benn nouvelle buy xew fan yi ci célébrité bu ñuy takk. Waaw, ku siiw ku ñuy takk.
Góor wala jigéen? Jigéen la ñuy takk daal.
La ñuy takk, célébrité la. Am na tamit sëy buy tas ci ñaar ñoo xam ne si xale laa jógee, sëy buy tas.
Ma sëñ bi nag, xeloo bi da nga ciy jëlee kii de.
Doy na waar. Am na benn musicien buy génn àdduna, ancien musicien. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Sëñ bi, leeral sëñ bi.
Am na ancien musicien buy génn àdduna, jàpp leen lii yàgg après Tabaski. Ancien musicien dana génn àddina, te ancien la, musicien bu yàgg la, def fi lu rëy ci Sénégal, dana at génn àddina. Téye leen micro bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Sëñ bi, comme que da ngaa jógee ci xëlwa, da nga nekk ci xaal jamono ji, ñaanal ñu rek ñu dem.
Salaatul fatiha addeel ko yonent Yàlla Muhammad. Bismillah Rahmaan allahumma.
Amin, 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 amin. Amin, amin, amin. Jërëjëf Niass waay.